Mbokkum jullit moo leen di nuyu. Gannaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di xamal ne fii mu toog toogee fi jëm Cheikhul Khadim, jàmm rek la bëgg ci réew mi ak ci njaboot gi ak ci askan wi yépp. Kon nag dama dégg ci njaboot gi mu wax ci loo xam ne lii ci sëñ Bass mi lu ma metti la, lu ma metti la. Ma bëgg leen a xamal ne moom ma yebaluma ko fi, wax loowuma ko. Sëñ Bass bi réew mi amee ay yëngatu laa ko yebal ne ko demal wax ak askan wi ne leen nañ amuk dal, ndax ak dal ci la lépp nekk, te ànd ki teggin, ànd ak yar, ndax teggin kat ku def ñàkki teggin kat doo teggi dara, ku def yara dikku itam doo yor dara. Kon nag ngeen amu yar ak i teggin te amuk dal, te xam ne Cheikh Bassirou mii lu mu wax maa ko wax, mooy samay bët moo may xoolal, mooy samay loxo moo may lambal, mooy samay tànk moo may doxal, lépp lu mu wax maa ko wax. Te itam mayetuma kenn koo xam ne kii da nga wax lu jëm ci yoon yi, da nga jëm ci lu jëm ci leneen, mayetuma ko kenn. Moom mu ko waxee tam mayetu ko wax fenn, mayetuma ko ko. Jërëjëf.